Taalibe nandite mooy différent copparet yi, copparet bu nekk noo ko war a toppatooyee. D'accord, ok. Dafa am, waxuma ñiñ dagg, waxuma ci dara, awma ci xam-xam, contre ma ko, apprécié wu ma ko, suma yoon nekku ci. Waaye ñi nga xam ne biñ juddoo seen ndey ak seen baay ba tey kenn daggut, kenn laalut, man ñooñu laay waxal. Dafa am juróomi façon ngi copparet. Déglu leen ma bu baax. Benn copparet bi ñaar la, benn copparet bi ñett la. Nañ comprendre, maanaam ñaari façon copparet am, benn bi day dem ñett, bii day doon ñaar, muy juróom. Waa copparet boobu nu mu copparetoo? Dafa am boo xam ne dafa dijj ba em ni ñaari lèvres yi ko wër. Am boo xam ne dafa dijj ba lang, maanaam dafay dem ba muur pax bi. Am boo xam ne dafa xar ci digg bi tas. Am boo xam ne dafa tëdd mel ni njugub. Gis nga njugub nu mbaggam yi mel noonu, noonu la mel. Dafa am copparetu njugub, mooy borom bajo yu tëll yooyu noonu nga xam ne danaan dungaaral noonu, ñooñu copparetu njugub laa ko tuddee. Mu am boo xam ne dafa sew, am boo xam ne maanaam li xonq li ci biir.
Cheikh Ahmed dang ci tooñ, bilaay dang ci tooñ, baatin bi dang ci tooñ, waaw dang ci tooñ, borom doy waar dang ci tooñ, borom Abdalaay dang ci tooñ, waaw.
Baal leen ma, dafa amoon lu ma déranger. Pour ma xam ne yéen a ngi topp waxtaan bi, fan laa tolloon su may taalibe, bind leen ma xool. Suma benn làmp bi dafa yàqu, dama demoon New York ñëw muy kërëng kërëng yi, ah, te làmp bi $1300 laa ko jëndee, 800 000. Gis nga mu ngi nii yàqu nii, gisoo mu ngi naan karaj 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 karaj. Léegi non, gis naa leen bi, gis naa seen bind yi. Dafa am copparet boo xam ne dafa neex deret, am bu naqari deret. Lan mooy copparet bu neex deret? Mooy copparet boo xam ne boo ko laalee ci saasi moom mu yëg ko. Am boo xam ne dafa naqari deret, boo ko forcé danga koy gaañ, dafa sensible, dafa sensitif. Boobooy copparet bu naqari deret. Boobu doo ko forcé, danga koy laal ndànk-ndànk. Yii yëpp ma wax leen nag ci ñaari copparet rek la séparé wu, mooy bu dijj beeg bu ndaw bi rek. Lay ndeysaan, bi dijj ñetti façon la, dafay dijjee kaw, dijjee biir, wala mu dijj te lang. Bi sew dafay taxaw wala mu tëdd, point. Copparet jeex na, amul leneen. Nit mënu la indi leneen lu dul lii. Ok, léegi nag dama leen di dugal ci biir copparet bi, benn bu ci nekk nan nga ko war a defee, nan nga ko war a téye pour nga am lu normal, def lu normal, mais bëggee normalement. Te it's very important. Yéen jigéen ñi, su may wax ni dafay baax ngeen wéet dugg ci biir wala ngeen caméra xam yéen ban façon ngeen am. Li ma leen di wax, su ngeen xamut seen copparet lan la, du ngeen xam lan moo leen di bëggal. Maanaam nit pour nga mën a am mbégte, faaw rek nga Nga xam yow sa yaram d'abord, xam ci ban façon nga bokk, nga mën a bégal sa bopp. Ci ban façon nga bokk, nga mën a bégal sa bopp. Kooku soxlawul pénétration pour am bànneex, soxlawu ko. Kooku bu excité dëgg, bu keppee tànkam yi sax mën na daanu. Bu excité dëgg-dëgg, bu solee slip di dox, slip bi mën na ko daane. Ñooñu ñoo gën a gaaw ci am plaisir ci àddina. Loolu daf lay yóbbu ci Yàlla bi muy xaraamal njaalo. Yàlla musta wax ci Alxuraan bu leen laalante de. Yàlla waxul loolu de, daf ne bu leen ko jege, parce que xam na ne the moment nga jege ko amatoo contrôle. Te su la ko Yàlla jegeloonu rek, dafay raayante day dagan, fóonante day dagan, màcc ween day dagan. Mais Yàlla daf ñu xam, daf ne bàyyi leen sàcc, mu tudd ko ba mu leer. Waaye njaaloo moom daf ne bu ko jege. Kon Yàlla xakim la. Gis nga xam-xam bi yëpp may wax man daf may gën a xamloo Yàlla, dafay tax ma gën a dégg Alxuraan. Parce que fen, Yàlla daf la ne bul fen. Sàcc, mu ne la bul sàcc. Jëw, mu ne la bul jëw. Mais njaalo mu ne bul jege. Parce que boo demee ba jege njaalo rek, intensité bi dafay gaaw, siddiit yi, feeling bi, hormone si ni muy dóoree dootoo ko àttan. Léegi nag boroom copparet bi dijji, ñoom boo leen xamee, xam soo laalee seen copparet bi ni ñuy gaaw a bégee, ni ñuy gaaw a amee mbégte ci la ngay def ak ni ñuy gaaw a excité, dootuñu am sago. Ok, boroom copparet bu dijji moo gën a gaaw a sawloo ci laalante ni ki amul copparet bu dijji. Ndax gis nga ci kaw gi, kaw copparet bi ni muy sensible, ci biir moo koy gën a sensible. Waaye bu la Yàlla mayee nga xarañ, nga xam copparet, xam bu wér, nga xam ko xam gu wér a wér a wér a wér a wér wér. Nga boo tegee sa loxo ci kaw, xam nga day nooy, boo bësee day mel ni lu siiñ, mel ni gis nga yéet boo ko jëlee ci géej, boo ko laalee ndox nu yéet bi di defee nii, wala snail in English, gis nga nu muy maniéroo noonu. Boo tegee sa loxo ci kaw noonu lay maniéroo, nga jël sa làmmiñ ruux ci suuf. Boo ko ruuxee foofu am na benn trou bu ndaw bu fa nekk boo xam ne du ko àttan, faaw saw mi génn, dafay saw par la force. Maanaam sawloo borom copparet bu dijji moo gën a yomb uti dépasse su 10 000 francs. 10 000 dafa jafe léegi, dëkk bi doxul. Ñaari juuti maan la ñu jël jox leen réew mi, ñuy juuti nit ñi rek. Mais copparet bu dijji nga ëñ ko ba ci kaw, jël sa làmmiñ ruux ci ron, tëb tëbal ko ñaar ñetti yoon, boole kook ond ya ca kaw ween yi, lii kenn àttanu ko. Li ma la wax kay xam-xam la.
Cheikh Ahmed dang ci waaw.
Ok, suma bouton yaa ngi ñëw. Loolu leer na. Du ngeen ma baal, bàyyi mute bi. Ah, ku dugalut numéro rek bu leen ko muté, bàyyi leen nit ñi ñu wax. Tey suma yaram dafa neex daal, tey dama sant Yàlla daal. Waaw, bu leen muté kenn. Demaat leen fi ngeen muté nit ñi, ngeen génnee ñëpp. Bu leen muté kenn. Tey damay jàngale. Bàyyi leen nit ñi, bàyyi leen nit ñi, bu leen muté kenn. Xam-xam dëgg moo fi war a feeñ tey. Ma di leen fàttali nag ne li ma wàccee ci keesu Andalaburi fii ci Amérique, su ngeen gaawut sedd bi dafay jeex de. Su ngeen gaawut dafay jeex de. Te Andalaburi yi noonu leen wàccee Sénégal. Leen dem jëndi, xale yu góor yi dem leen jëndi. Garab la bu wér bu baax boo xam ne kenn gisut lan la, kenn xamut lan la. Ba pare léegi indi naa beneen garab bu bees. Léegi borom copparet biy lang, maanaam dafa am ñu Yàlla bind seen copparet day dijj mel ni baaraam, dafay dem ba ci bunti bajo bi mu taxaw foofu. Kooku am intelligence émotionnelle. You all must have emotional intelligence in order to discover sa jëkkër wala sa jabar fan la tollu.
Ndax mu ngi waaj a yegg ndundux ndandax, jóge ko foofu dem sa gundak daj ndundung taj dem ba ci ax are yooyu yëpp faaw nga xam ko. Bu fekkee dem na ay commencé ñëw, da ngay jël sa loxo jàpp ci benn moment rek nga ko war a mën a laal mu saw. Te fi nga koy laal mu saw, boo ko fa laalee lu passé 2 minutes mën na am cardiaque wala tànkam yi di lox ba bañ. Cardiaque wala tànkam yi di lox ba bañ. Car car.
Gambia nee nanu yow, Nigeria nee nanu yow, waa London nee nanu yow, Merina nee nanu yow, Ndakaaru nee nanu yow, Ghana nee nanu yow. Waaw, dang ci toog Cheikh Ahmed Cissé, dang ci toog sëñ bi, dang ci toog Issa Ngari, dang ci toog.
Maanaam yéen jeeg ji war a saw, bu leen di bàyyi saw mi na ngeen ubbi seen gémmiñ, way yaay way sama ndey. Saw mi da nga koy saw ci kaw mélodie. Nga àdduna lu nekk mélodie la. Da nga koy kepp, su dugalee nga bàyyi, su dugalee ngay bàyyi saw mi, suy génn rek da ngay dégg mu ne car dal ci naq beeg yooyu noonu, yaa ma gën a xam. Bu fekkee góor gu musta laal jigéen mu saw, da koy traumatiser, day tax mu gën la bëgg, da koy gën a mën a essayer waat. Su fekkee doomaraam bu ko miin la, da ngay gis mu wàccee ndigg li di mel ni ku lay ronal, di gën a jam foofu, da lay dimbale. Gis nga, ma wax la lu sérieux. Gis nga saw mi mën nga cee nekk pendant 5 minutes di saw te doo xam fu ndox mi di jógee te du bàyyi. Dafay fekk sa yaram bi siddit yëpp concentré, ndox mi day génn rek, da ngay saw rek. Mën na di dóor ngay saw, muy dóor ngay saw, muy dóor ngay saw te doo bàyyi. Lu leer laa leen wax. Léegi nag yow mi nga xam ne danga foog ne saw normal bii leen wax ngay saw lal bi di reewantoo yooyu day xesaw, waxuñ boobu. Saw mii day weex, du am xet, te buy génn sa ndongi lay jàpp. Yow miy jigéen dootoo xam foo nekk ci àddina, fekk arrêté wul doo arrêté. Bu génnee ba jeex nag nga commencé di lox nag. Foofu bàyyi leen laalante bi ngeen akolaatante ba nelaw wala ba seen yaram fendi. Loolu àddina la. Li may wax nii àddina la. C'est que li neex ci suma waxtaan mooy ñi xam li ma wax dafay mel ni maag ñooma toogo day naan dëgg-dëgg lii dëgg la. Mais ñi ko xamul da ngay dégg ñu naan moom li mu wax nii mën na nekk, bien sûr mën na nekk, et aussi mi ngi nekk. Léegi mu des ki nga xam ne copparetam bi dafay mel ni kooy, comme banti kooy bu ndaw. Yéen góor ñi xam ngeen copparet boobu. Am na copparet boo xam ne day siiñ, da ngay dugal nga di ko gis nii mu mel ni baaraam taxaw. Du ngeen di gis copparet yooyu? Di ngeen ko gis. Copparet yooyu gën a neex a toppatoo. Yooyu gis nga fi mu jugee noonu xulli noonu mel ni kuy seetaan làmb nii. Jameekee moo tëgg làmb ju mag ji di Jam Production, mel ni kuy seetaan làmbi Jam Production bi nii. Wàccal, génneel sa kooy bi, sëggal ci bajo bi. Gis nga ndoxi bajo bi ni mu tooyee noonu. Gis nga nag laalante nag amul seexlu. Ku la gën a seexlu moo la gën a naqari laalante. Lii mbirum taat la, set amu ci, salte amu ci, neex rek a ci am. It's either nga dem pour mu neex wala nga dem di seexlu. Gis nga tooy boobu ngay sex sa gémmiñ gi, fekk copparet ba fu mu nekk nga boole ndox moomu di ko maccaale copparet bi. Laa ilaha illallah. Sex ko rek bañ koo bàyyi. Da ngay dem ba copparet bi concentré ba dëgër ba attanatu ko, ngay ñeelamtal tànkam yi. Gis nga bu concentré noonu, Pooj yëpp, sidit yëpp concentré na léegi. Nga def yëfu saay-saay nag, sex ko ba pare, jug nii sigi ko di ñeelamtan tànk yi ndànk di wàcc ci boori pooj yi. Jigéen biir poojam yi ñeelamtan boobu moo ko gën a mën a daw yaram. Góor ci biti, jigéen ci biir. Ngay mel ni kuy ñeelamtaan tànk yi ñëw ba ci boori aana njaay bi noonu di wàccaat ci suuf, sex coppare bi rek bañ a bàyyi. Mën neen la cee may kër, mën neen la cee tuddee papa, mën neen la cee takkal garaat boo xam ne duñ ko tekki ba àdduna tukki. Man je sais à cause de connaît. Je le dis à cause de connaître les choses. Je connais les choses très bien même. Copparet bu siiñ nga sex ko nii boole ko tooy tooy bi di coxotaan borom di ko ñeelamtan ci ay pooj. Sëgg rek bañ a bàyyi, mel ni ko amul soxla. Melal ni kuñ tëj prison. Melal ni kuñ fa tëj prison rek bañ a la bàyyi. Uy, jàpp lal bi, kërëngu, fëgg bopp bi, yëngatu, dem ñëw, lu ne lay def nga nefa rek. Ba pare da nga koy def avec, xoolal, da nga koy def with consistency. Bul seex tuuti bàyyi ne ci. Gis nga boo jëlee sa gémmiñ gi circuler ko affaire bi, jël sa làmmiñ bi di ko wëree bajo bi, soo defee nii def nii, laalaat làmmiñ bi nii, defaat nii, ne ci rek. Yow sëggal foofu rek, sëggal foofu rek. Gis nga li gën a garaaw ma wax la ko ci sëgg boobu nga sëgg, mooy ne da ngay toog biiram bi di mel ni luy daw, yaramam bi, ginnaawam gi, mu dem ba jàpp tànk yi ba àttanatut ko. Su boobaa yow laal bi ngay laal làmmiñ bi nii mooy laal boppam bi, laal mbaggam yi, laal jëmmam ji yëpp, parce que jëmmi doomu aadama dafa am solidarité. Xoolal, gis nga lii, suma loxo bi laa dóor, yëg naa ko suma tànk bi. Léegi téye bi ngay téye copparet bi, ween yaa nga diis dëgër këcc, biir baa ngi naan xur, léegi-léegi am ngelaw lu yéeg, parce que dafa am benn siddit buy daw ci moom. Yow sëggal foofu rek, def ci benn 5 minutes, da ngay toog ba dootut ko àttan, commencé di yuuxu. Am na yuuxu yoo xam ne du jonge du réew, maanaam doomu aadama la Yàlla bindee, lu fees ci moom rek yuuxu la koy fajee. Boo amee dëj da ngay yuuxu, xam nga ni yuuxu indiwul niw bi. Buñ lay dóor da ngay yuuxu, ku ko weddi demal seeti suma dóori Kaolack yi, suma wëyaay boobu ba tey mënatu wëyaay mënatuma ko, dóor yee métti woon. Mais suñ lay màcc itam noonu lay neexee, dootoo ko àttan, da ngay yuuxu. Doomi aadama la Yàlla bindee noonu. Léegi nag gis nga boo ko jàppee ba mu yuuxu, ba mu yuuxu yuuxu yu foor yooyu noonu, mel ni ku bëgg a dee, bu ko laal de, akolaat ko, câlin ko, kodul ko. Même bu fekkee danga koy laal sax na doon juutu, mais bul ko jaaxaanal. Léegi mu am copparet bu ndaw. Am na ñoo xam ne seen copparet yi ñoom fekk ubbi woo bajo bi doo ko gis, maanaam ñaari lippo yi dafay nëbb copparet bi. Yaa ngi dégg, copparet bi dafay gàtt ba nga xam ne da ngay mën a gis pax bi. Copparet yooyu naxarewuñu affaire, yooyu gën a neex affaire. Bu leen maanaam copparet yu mel noonu, bu leen leen di frustrate, bu leen di frustré. Copparet yu mel noonu baaxul. Ñu mel noonu nag dañuy yëgee dugal, dañuy yëg màcc, ñoom double la ñuy yëg. Ñoom dañuy yëg dugal, dañuy yëg màcc. Mais ñu leen di toppatoo ñooñu, même soo jëlee sa àndalaa buri bi di ko ci laal nii, duñ xam fu bànneex bi di jóge. Booy sëpp di rukk, duñ xam fu muy jóge. Mais boo leen di maccal, boo leen di maccal, faaw nga jël sa làmmiñ bi dugal ko ci biir, ndax seen copparet bi génnul.
Sooy laal ci kaw noonu rek, ñoom duñ ko yëg. Dinañ ko yëg, bien c'est bon, mais soo leen bëggee yëngal dëgg-dëgg, ci biir bajo bi ngay dugal sa làmmiñ bi. Foofu la coppareet bi nekkaale, parce que dafa tëdd, dafa nelaw, dafa tuuti. Léegi nag gis nga coppareet yi yëpp am na universel. Am na noo xam ne boo ko laalee coppareet mu neex, boo ko ko defee mu neex, boo xam ne coppareet xam ne boo ko laalee coppareet mu neex, boo ko ko defee mu neex, boo xam ne coppareet nag yenn saay nga am góor goo xam ne du xam nan la ñuy defee coppareet. Même bu la waree maccal day tëfli sa gémmiñ gi ba mu tooy mu jug, mënu ko. Ñu waxante dëgg. Am na ñoo xam ne den lay gaañ, ngay yuuxu, ñu foog ne dafa neex, fekk walaay neexut, dafa métti. Léegi nag ku mel ni man su jëlul risque toog ci société bi waxtaanal jigéen ñi ak góor ñi, da ngeen di sëy ba dee rek, mais du ngeen satisfaire. Te neen ko wax te dee. Ku kattul te kattuñ ko bariwu fi. Dugal koy génnee koy ci bajo yomb na, mais kattu gu jaar yoon moo jafe. Loolu da ngay am xam-xam, da ngay xam comment. Gis nga soo ko xamee ba pare nga am patience. Laalante du yàkkamti, du séexlu. Boo séexloo bàyyil, boo yàkkamtee bàyyil. Laalante da ngay ñàkk a séexlu ba pare jël sa temps. Oh yes, boo ko defee rek mu dem. Mais góor yi léegi li ñu gën a mën fóon la tuuti, laal sa ween tuuti, jël sa loxo ana la waa nan la góor mën a tiimee jigéen bu ko ayut boppam muy tëfli di tooyal boppi koy bi pour dugal? Ana ndoxi bajo? Mais ndoxi bajo gor la, caaxaan génnewu ko. Ndoxi bajo caaxaan génnewu ko. Tooyal tëflit ci bajo, bu leen nangu ko tëfli seen bajo. Pour lan? Boo ko bëggee tëfli sëggal sex ko, tëfliti dem ci ma xam ne c'est normal, mais dooma tiim ra cim. Jeeg bu ko nangu moo ñàkk fayda. Xanaa xamoo góor gu tële rek mooy tëfli bajo. Jigéen ju tëdd éene la boppam, kenn nekku fa, yéen ñaar rek, lan la sa tëfli di uti ci bajo jàmbur bi? Lii laa xamul pour lan la man. Bokku ci. Am na ñoo xam ne boo tëflee rek séexlu neen. Ba pare tëfli dafay indi perte balance, tëfli day indi xeti bajo. Xoolal su ma bëñ yi, maafe bi ma lekkoon yépp bu ma borosoo am lu des, ma boole loolu su ma tëfliti làmmiñ yépp, ma boole tëflit boobu noonu mu génn suma yaram, man ma jël ko taf ko sa bajo yow. Oh, cim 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 cim, bu leen ko nangu. Wax leen ko sëriñ bi daf koy bañ. Man damay bañ kuy tëfli ci bajo, bugguma ko, baaxul ci jigéen ñi, bu leen ko nangu. Li muy yàkkamtee dugal, bu ko yàkkamtee nga kontaan rek nga tooy. Gis nga bajo ñeenti façon ngi ndox mu ngi ci, ñeenti yooyu dafay juraat muy juróom-ñaari ndox, juróom-ñaari day juraat muy 9 ndoxi bajo moo am ci bajo. Ndox mi ci squat, ndox mi ci saw, ndox mi ci deret bu fekkee da ngay gis régal, ndox mi ci ngay waxtaan excité tooy, ndox mi ci boo amee envie dëgg, ndox mi ngay daanoo, ndoxum perte balance, yi yëpp ay ndox la. Yii yëpp ay ndox la. 9 ndoxu bajoo am. Mais pour nga laalante normal, 4 ndox yëpp dafa war a génn. Moo tax da ngay fóonante, da ngay raayante, da ngay màcc, da ngay dugal koy muy ñeent. Yàlla xarañ. Wala walu wal axiru wal zaahiru wal baatinu wala kulli shay'in qadirun. Alquran la di. Yàlla dafa xarañ, daf leen ndànk. Fóonal na nga war a fóonee, benn ndox dina génn. Kereseel, raayal foo war a laal, ñaari ndox dana génn. Maccal fa nga war a macc, ñetti ndox génn. Nga jël koy dugal, ñeenti ndox génn. Waaye ngeen ñëw nii rek forcé rek di tëfli di dugal. Moo tax yéen góor ñëpp man a at buy ñëw nii dama war a créer benn groupe WhatsApp boo xam ne yii man duma ko waxtaaneeti ci internet bi. Groupe WhatsApp bi chaque weer da ngeen may fay. Bët bu set ma dóor leen une heure de temps ci kattante, ngeen jël seen audio yi dem déglu. Janvier laa koy commencé, 1er janvier ngeen bindu groupe WhatsApp, ku fayut génn. Waaw, loolu xalaat la. Su ko defee ma di leen wax yu baax yi ci ron, parce que am na ñoo xam ne dañuy rus a déglu, mais xëy rek jël sa casque. Mais benn góor waruta laal jigéen Te fexewul ba ñeenti ndoxi bajo yi génn. Ba pare ñeenti ndox yi nii dañoo war a yàgg ci bajo bi. Yàgg bi mooy jur tàngaay. Da ngeen dégg tàngaay bajo, tàngaay bajo, amul benn bajo bu tàng. Ma wax leen loolu tey, amul benn bajo bu tàng. Xam ngeen lan mooy tàngal bajo bi? Ndox mi nu muy gaaw a produire, loolooy doon tàngaayi bajo bi. Mais bajo bu tàng dafa am. Bajo bu tàngee nga dee di. Bu fekkee dama jekko sa wen bi di ko macc, ndox mi di wàcc, ta ndox moom mooy tàng. Lu leer laa leen wax, amut bajo bu fi tàng. Xanaa sa yaram tàng, bajo bi bokk ci yaram bi tàngaale, mais ndoxu bajo mooy tàng. Gis nga nag ndox bi nga produire léegi-léegi tàng-tàng, oh.
Waaw, Gambia nee nanu yow, Nigeria nee nanu yow, waa London nee nanu yow, Merina nee nanu yow, Ndakaaru nee nanu yow,
Yawa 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 yawa
Gana nee nanu yow.
yawa yawa yawa.
Waaw, dang ci toog Cheikh Ahmed Cissé, dang ci toog sëñ bi, dang ci toog Issa Ngari, dang ci toog.
Loolu moo koy tàngal. Léegi nag ñeenti ndox yi bu ñu dajee, ñeenti ndox yooyu bu ñu dajee, ci la bajo bi di tàng. Kenn dootut àttan loolu ci àddina. Wax ji leer na. Da ngay dégg non, man suma bajo bi dafa tàng, fen la, du dëgg. Su fekkee ñeenti ndox yi dañu dajoo rek, bajo bi day tàng. Mooy waral benn jigéen bi ngay laal bajoom di tàng, di nga ko laal benn saay, yenn saay bajo bi du tàng parce que da nga ko profité. Yenn saay nag du tàng ba sooy waaj a daanu ci la tàngaay bi di ñëw, nga daanu ba pare doo doyal. Du leen di dal ngeen tëdd ak góor mu daanu ba pare taxawaat di la ñaan deuxième round, may ma temps koy bu jóg ma daanu. Waaw, fa muy daanoo nga tàngee, tàngaay boobu, chaleur boobu la namm. Mais boo jëlee sa temps ci jigéen di ko def li war ci moom ba moom mu ne mu sàkku na la yéegal suma kaw tëddee ma, ça c'est le bon moment pour faire l'amour avec elle parce que elle veut, elle veut. Normalement laalante comme jigéen mooy recevoir, yow dang cee war a nekk ba moom mu pare na la kaay tëddee ma nga ñëw. Mais kenn warta ñëw rek tëddee jigéen. Ah, ku am gan du yow yaa war a préparer sa néeg, defar sa néeg, tàngal café, recevoir gan, du nii la war a demee. Waa léegi yow jigéen yaa war a tëdd ci kawam, moom pareegul nga tëdd ci kawam. C'est pas normal di. Pour man suma xalaat laa wax, mën naa ne ñàkk a mën naa juum, c'est pas li ma xalaat mooy dëgg, mais man dama xalaat ma ne comme yow yaa war a tëdd, yaa war a dugal, même doom ji yow sperme rek ngay génne mooy recevoir, danga ko war a bégal, laal ko fa ko neex moom ba nga xam ne yëg na lépp lu mu war a yëg, koy rek a des mu ne la kaay yow nga def finition. Mais laal jigéen ba pare mu laan la may ma ma daanu, baal ma ma daanu. Pour man gentleman moomut loolu. Jigéen ñu bari dañuy sëy ak góor du xam seen point faible, du leen mën a daane, ñoom ñooy daane seen bopp. Den lay katt yow muy góor ba nga dem liggéey, ñu xàcc seen film seetaan daanu toog xaar la nga ñëw, doom rek leen lay jural, mais mënoo leen a daane. Mais lii buñ ko waxtaanee wut, kañ la jigéen ñi di daanu? Wallahi jeeg jaa ngi koy sëy, am ci ñetti doom, am ci ñeenti doom, saa yu ñu daanoo seen loxo la. Saa yu ñu daanoo ñoom ñoo daane seen bopp, mais du seen jëkkër. Koo mën a def taati neen ci kanamam, mën a màcc sulam, mën a màcc bajoom, war a mën a waxtaan ak moom pour xam lan moo koy daane. Dinaa leen wax benn xam-xama, koy bu rëy neex na, baax na, nga jàpp ko jàppaat ko mu rëy nii, dafay neex jigéen daal, dafay excitiloo jigéen. Bu ëppee baaxul, day gaañ. Te koy su rëyee dëgg jigéen daf koy siixlu, daf koy xool yaramam daw, du bëgg a maanaam góor simeeku na jigéen xool koyam daw ko na ko abal ma baax na tëddeewoo ma. Jigéen ñi li ñu bëgg mooy lu yem wala lu rëy, mais bu mu yegg ci rëy rëy. Lii la ñu bëgg. Man su ma la waxee lu jigéen bëgg rek bu ko weddi.
Ok, bu ndawee tam daf leen di tayalloo. Maanaam bu rëyee ba ëpp daf leen di tayalloo, bu ndawee daf leen di tayalloo. C'est bizarre, mais c'est la vérité. Léegi kon nan la war a mel? Bu yemee bëgg neen, bu rëyee moo leen gënal. Bu yemee, maanaam taay bi yem, guddaay ak rëy yëpp yem, c'est bien, nga xam ne dañ koy mën a forcer juutoo ko nu leen neex. Bu rëyee bëgg neen, mais bu ëppee dañuy ragal. Bu rëyee bëgg neen, mais bu ëppee dañuy ragal. Bu rëyee bëgg neen, mais bu ëppee dañuy ragal ñoom. Ok, léegi li gën a am importance ci jigéen ci wàllu koy du taille sexe bi. C'est important, mais c'est pas le plus important. Li the most important ci jigéen, number one, numéro un pour jigéen laalante neex ci moom, numéro un mooy moom ban sentiment la am envers yow. Lu garaaw laa leen wax. Jigéen bëgg na góor xam góor di sëy kuy daanu une minute mu cay daanuwaale ndax da koo bëgg. Li gën a important ci jigéen mu laalante mooy moom sentiment bu mu am envers yow. Ñaareel bi, hygiène, nga set. Set ba bu sëggee say xuur xet du ko fa fekk. Set ba boo ne ah du fàtt gémmiñ gi, set. Troisième bi mooy yow nga mën koo laal fa ko neex. Quatrième bi, nga moom sa ndigg ba foo ko yebal mu dugg fa. Ñeent yi boo ko amul mënoo laal jigéen. Soo déggee dafa mën a laalante, ñeent yi teew. Koy bëgg du koy bu rek. Mu ngi mel ni am téléphone ni ñëpp am téléphone, mais li may live kenn mënu ko, maa ko mën di. Na may live ak na ma koy defee man rek maa ko mën, mais ñëpp am ay compte, mais koo ci tegoon mënta wax li may wax. Kon du koy bi, mais moom na la sentir. Lii tax mu sentir la nag, c'est simple. Dee ko may xaalis. Muy dem nga jox ko na ko yóbbaaleel xaalis bi, nga lebal ko te bu ko fayeeku, laaj ko lan la bëgg di ko ko jox. Gis nga boo ko teralee moom jigéen nga di ko teral, bu ko laaj boppam de, bàyyi ko teral ko ba nga xam ne moom gëm na ne teral nga ko. Bis bu ngeen waree laalante boo ko raayee mu excité. Bu la neexee nag nga ne non dafay jaay boppam, dëgg la kay. Yow sax koy ngay jaay, moom boppam lay jaay, jëndante leen rek. Bu fekkee dangaa dof ba xamoo teranga, buñ ne teranga rek ngay laqatu ci ngir Yàlla ak jigéen ak nangam waa ko comme Yàlla la, keppal sa koy bi te jaamu ji Yàlla te may jigéen ji jàmm. Bëgg te Yàlla tax kay, bu lee loolu rek yemal ci Alxuraan te ba jigéen ñi. Gis nga jigéen boo ko teralee ba mu yëg ne teral nga ko, mu yëg ne teral nga ko, mu yëg ne teral nga ko. Xuma la jigéen ju yeewu suba ba ngoon ki nga bëgg du la ne ndax yeewu nga ci jàmm. Te boo xuma la góor gu nekk ak jigéen suba ba ngoon laajoo ko ban silip la sol. Te boo xuma la jigéen juy bëggante toog suba ba ngoon déggoo I love you, je t'aime. Déedéet, bokkut ci mbëggeel de. Danga war a dégg noo fanaane, noo yeewoo, den laa war a yeeyee appel vidéo. Su ko defee nga ne ko ma xool suma xarit, ñu rocc koog bopp bi. Rafet bopp laa ko tuddee. Yëngalal la ko yow jigéen ji nga xool ko fudd kontaan, da ngay am bonne journée. Bu fi kenn nekk naan koy subateel dafay ume, umut kenn. Koy boo bëggul ñu wan la ko moo lay um, mais pas koy bu la neex. Na wax ji leera. Dafa am nu ngeen war a yeeyantee da ci matinal bi. Yeeyante leen yeetaan bu neex. Dans la journée ngeen xam kenn ku ci nekk ci lu mu ne, ci ngoon gi ngeen waxtaan, guddi gi ngeen ràcc. Relation mbëggeel moo ko am, mbëggeel dañ koy dundal. Boo waxee nag benn semaine doy na, ñaari semaine doy na nag ci wax nag, prouver l'action, prouver la parole avec l'action. Dama la bëgg ak yaay suma kii ak yow laa nam ak yooyu baax na, mais benn semaine boo ko waxee, ñaareelu semaine bi nag dëggalal say wax, parce que fenkat yi dañoo bëri. Te wax ju bëri bu àndut ak njëriñ da ngay mujj accaparé, da ngay mujj soof. Soo bëggee looy wax mu soof ba soo fenee sax ñu gëm say fen. Ah, benn semaine nag doy na ci waxtaan.
2 semaine doy na ci waxtaan. Bu dee da ngaa bëgg a xool ndax ku dëggu la, moom it mu ngi xool ndax ku am njëriñ nga wan ko ne am nga njëriñ d'abord ba pare nga mën a xool moom dëggoom, waneel sa njëriñ. Wave am na fu ne, Orange Money am na, Zelle am na, jumtukaay yi am na. Laajal peñe chaîne, peñe Nova. Sedd baa ngi ñëw, tàngaay baa ngi Sénégal, yooyu dafay baax. Waaw, ay fleur ak croissant. Waaw, Alima Goldin mu ngi jaay ay or, yooyu dafa baax. Xew day bette te màggal ak gàmmu gi mu ngi ñëw. Waaw, si booxuma la góor goo xam ne croissant ngay doxaanee, or tam ci jigéen la bokk. Yii yëpp dafa am solo ci laalante bi. Affaire bi du koy bu dugg ak koy bu génn. Xanaa xamoo mën nga teral jigéen ba soo ko ne "I love you", dama laa namm rek, mu excité. Mais yooyu du discours yu kese, du discours yu kese, dafa am solo. 2 semaines doy na ci wax ak góor. Bu njëriñam ñëwul, kañ la lay jëriñ? Kuy jël sa temps, une heure de temps chaque jour, benn tàngal sa musut la koo jox. Boo gëmee ne dalaa bëgg yow, nga xam ne imbécile yi bañ dajaloo ñi ut ku leen nàmpal, yaa leen jox sa weenu góos. 2 semaine doy na ci wax, ñetteel bi na dëggal wax ji. Gis nga, lislaam du caaxaan de. Danga naan ashhadu an laa ilaha illa allahu. Lislaam du caaxaan de. Danga naan ashhadu an laa ilaha illa allahu wa ashhadu anna muhammadu rasulillahi. Tàkkusaan jot mu ne la demal julli. Du xam mën nga julleeg mënoo julli, daf la naan li nga wax dëggal ko. Yéen tamit, benn une semaine nga jox ko góor attention, benn une semaine nga def ko priorité di wuyu ay appelam, deuxième semaine bi bu dëggalut mbëggeel gi, loo fay xaar? Lan ngeen di xaar? Ah, da ngeen di xaar tabaski jot pour mu jënd leen yére julli wala màggal wala gàmmu? Loolu ngeen di xaar? Déedéet. Mbëggeel gi wane ko du bés yu mag yi. Mbëggeel gi pour toujours la, pour toujours la. Léegi nag buy wane nim la bëggee, yow tam ngay wàcc nag di ko nangul loo dul nangul yeneen góor. Muy wane ngay ñëw, muy wane ngay ñëw, muy wane ba ngeen tesee. Muy wane ngay ñëw, muy wane ba ngeen tesee. C'est pas pour ñoom ñoo ko mérito, mais yéen yéen a wax ne da ngeen bëgg, ngeen dëggal seen bëggeel. Yaa wax ne da ngaa bëgg, dëggalal sa mbëggeel. Yàlla sa bi nga ko ne dama laa gëm tusubaar, daf la ne demal julli ji. Boo tuuboon tey suba da ngay oor. Kon kay jigéen moom loolu muy def ci Yàlla la ko jëlee rek. Ba pare jamono bii ma wax leen ko, benn mbëggeel mënta doon dëgg bu ko xaalis fekkee wut. Te jéem a jënd cadeau baax na lool, mais mën nga jëndal nit ki dàll bu marron, fekk am na ko, muy xaar xew bu mu ko sole. Mais njëgi dàll bi bu duggoon ci téléphone am léegi am na ci soxla. C'est pas tout le temps jënd cadeau. Ah, cadeau neex na nag, franchement, xam nga cadeau moom baax na, mais pas tout le temps. Cadeau yu émoto, maanaam dafa am yenn cadeau yu ñuy soxla. Lu ci mel ni iPhone 17 bi bu génnee, cadeau yooyu baax na, cadeau oto baax na, cadeau or, yooyu mooy cadeau. Mais yu ñàkk fayda yooyu du cadeau. Léegi lu ci des, imaginel tey bu weer bi dee, yow miy góor ki nga wax ne moom nga bëgg, soo amee 1 million, 30% yi war nga ko jox, ndax yaa ne moom nga bëgg. 30% yi c'est 300 000, jox ko ko. Boo amee 10 millions, c'est 3 millions. Xanaa xamoo 3 millions bi ngay jox jigéen boobu noonu day tax mu bëgg la mbëggeelu 3 millions. Boo koy jox 7 millions, mu bëgg la mbëggeelu 7 millions. 30% ci sa alal weer bu jot war naa dem ci ki nga ne yaa ko bëgg. Yaa ko wax de, moom waxut la bëgg ba. Yaa ne moom nga bëgg, moom nga bëgg a def sa gel, moom nga bëgg mu jur say doom, moom ngay tëddeel. Léegi nan ngay liggéeyee weer ba weer bi dee, 30% yéene woo ko ki nga bëgg yow? Kon yow ana sa mbëggeel? Kan ngay liggéeyal? Man comprendre ma kan ngay liggéeyal. Sa bopp, sa yaay ak sa famille, jël leen 70%, moom jox ko 30.
Allo bébé, ça va, nu mu demee? Fam cadeau bu ma la bëgg a yónnee, fu ma ko yónnee? Mu ne la Wave, nga ñef ca 300 000, mooy ne 1 million nga am. Mooy ne 1 million nga am, nga may ko 300 000. Te xanaa xamoo boo joxee jigéen yokku. Jigéen joo bëgg nii nga yëkkati xaalis jox ko nii, wallahi da ngay yokk. Même moom bu lay mbaraan di la nax da ngay yokk. Man mbaraan neen ma fi ba ma génn télé. Mu leer ma ne den may mbaraan, man nangu ànd ci mbaraan gi. Ba moom bu fenaan di mbaraan maa ko naan noo fen bii jubut, beneen yoon waxee ma ko nii. Nii nga ko waxee baaxul, waxee ma ko nii. Ñaara taxoon ma nangu ko, benn maa ko bëgg, ñaareel ba teraanga ya ma koy defal Yàlla daf ma koy fay. Mais man moom man mënoo ma mbaraan te yëguma ko man. Parce que man ni jigéen ñi di xalaatee lay xalaatee. Balaa ñuy wax comprendre na. Mais tey imagineel nga am gel, ngeen war a fonder famille, yow ngay dem liggéey, weer bi dee ñu fay la salaire 300 000 francs, munoo yëkkati 50 000 bokk kook jigéen jooju. Nga ne lii faye nga ko luwaaye, lii may nga ci sa yaay ak sa papa, lii danga koy denc pour lan? Di ko paase. Kële moom loo li nga mën ci moom mooy mu wàcc ci taxi bi nga fay ko, te sa koy bee tax ndax di ngeen fóonante ba daanu. Yow jigéen nga nangu lii, nga ne da ngay muñal kooku parce que lan amagut ba mu am. Xam nga yéen jigéen ngay mujj doon. Ñi muñ ci kër ba mu nekk étage, ñu bule seen ndey ci biti wala teg leen ci biir takk xale di ko bégal. Relation dafa am loo warta maye. Seen de beginning depuis ci commencement bi dafa am loo warta nangu. Mooy lan? Bur nekk secondaire ci lenn nag, toujours nekkal première. Bu ñàkk amee na nga ko njëkk a yëg, bu alal amee na nga ko njëkk a yëg, parce que sa position du caaxaan. Yow jabar nga war a doon. Mais relation boo xam ne amoo sañ a nangu, amoo sañ a bañ, yow daal sa gat nekku ci. Ngeen nangu ko yéen, ngeen foog ne den leen nopp noonu. Ñàkk ngeen fayda nag. Billaay yéen a ñàkk fayda, yéen a ñàkk jom. Man ba pare xoolal, yéen a fi toog nag di ma seetaan de. Yéen ñi may wax nii, yéen a ngi toog nii nag di tapoter, foog ne xàmmeewu ma leen, maa leen gën a xàmmee. Yéen a ngi nii toog ñàkk jom di layal góor. Am na ci yéen ñu mën a duul ba da ngeen di toog nag jox seen bopp alal naan su ma jëkkëra ma ko may, su ma fara ma ko may. Yéen a mën a fen waaye yéen kan ngeen di nax à la fin? Ah, mais finalement kan ngeen di nax? Jigéen. Mais finalement kan ngeen di nax? Jigéen dafay fen de, jënduma ko, jënduma ko. Europe gii ngay gis jigéen bu nekk Europe wala Amérique gii ma nekk nii, jëkkëram nekk Afrique, mu jëndal boppam oto ne jëkkër jaa ko may, te wallaay jëkkër ji xamul oto bi ban marque la sax, xamuñ ci dara. Nga gis ku jënd or ba pare, suñ koy jënd nu ñuy sonnee nag, dañuy làqatu ju xoolal, duñ dañ koy jëndee fu leen xamut, làqatu ñëw wane su ma jëkkër moo ma ko jëndal, su ma jëkkër. Da ngay duul, sa jëkkër dafa xam or ñaat lay jar. Fan la yónnee woon xaalis bi mu koy jënd? Fu mu ko jaarale? Ñaata la ko jënde? Sa jëkkër daf ci xam dara. Léegi nag moom dañoo augmenter fen yi moom. Léegi ñoom ñooy jël seen alal jox ko góor ba pare ne góor gaa leen jox. Léegi lii moo xew, maanaam jigéen ñi ñooy jël seen alal jox ko góor ñi ba pare ñoom seen alalu bopp ñu ne góor gi moo leen ko jox, te ñoom ñoo jox seen bopp jox góor gi. Lii kay bu fa yeggee yaa xëyti takkal jëkkër. Demal nga seet xale bu baax nga ne ko yee dama laa bëgg, bëgguma ci yow dara lu mooy tëddanti, soo amee dépasse indil, boo amul toogal. Gis ngeen, dama leen bëgg a wax dëgg boo xam ne su ngeen ko déggatee man maa leen ko wax. Góor gu ñàkk ak góor gu am, fexe leen ba bum leen def secondaire. Même bu amee jabar nag na leen def priorité, parce que jabar ji jabar la, yow jabar nga. Yéen ñaar ñépp la war a yemale cëru jabar, point. Muy aawo jabar la, ñaareel jabar la, Ñetteel jabar la, ñeenteel jabar la. Neen la jox cëru jabar, doo ñeenteeli suwaaw kenn. Lan mooy ñeenteel? Man duma ñeenteeli kenn, duma ñetteeli kenn, duma ñaareeli kenn, man jabar laa, point. Man xawma maanaam fen wu rëy wii ay kii aawala ngeen toog naan ñaareel xariti jëkkër, ñaareeli kan nga? Man dama mënta comprendre ñaareeli kan nga. Biñ lay takk den la waxoon ne ñaareel nga bokk ci xutba bi di règlement yi réglementé kële ba mu tudd aawa moo réglementé kii ba mu tudd ñaareel. Pour lan yow nga nangoo nekk ñaareel? Bu kenn nekk ñaareel, jabar la, point. Gis nga, bu fekkee ne priorité la, ni muy woowee aawa bi wax ko la muy war a dugg, noonu la la war a woowee yow. Na la moo namu damay tukki suba, foo jëm nga ne ko fii, kañ nga war a ñëw nga ne ko nangam, mbaa sol nga nangam, priorité nga. Bu fekkee mënut koo def ak ñeenti jigéen, bu mu takk ñeent, c'est pas forcé muy takk ñeent. Moom moo am aawo ak ñaareel, mais yow doo ñaareel, doo aawo, yow jabar nga, point. Maanaam jabar gi nga doon danga ciy def point, dara topput ci, wujjewuloo ak kenn. Yow sa jëkkër nga am, sa aye nga am ci moom, yow yaa ko moom, kenn du la fekk sa néeg, yaa ko moom quoi. Maanaam mentalité yii laa bëgg ngeen am, ngeen doxal. Wallaay maa ngi leen di wax dëgg te Yàlla tax. Képp kenn ci yéen ku nangu góor def la secondary, you will regret being secondary forever. Danga koy réccu, mënoo ci dara. Góor na la def priorité, góor na la fonk, góor na la jox sa cër. Lii bu ko defee, laal yi day gën a neex, yéegante bi gën a neex, te di nga am jàmm. Ok, léegi maa ngi leen doon expliquer the other time beneen yoon bi. Bu góor daanoo ci seen kaw, bum di gaaw a génnee kooyam bi ci seen biir bajo yi. Waxoon naa leen loolu. Li ko waral mooy góor ak jigéen bu ñuy laalante ba ndox yi di dajaloo, bu góor gi daanoo, sperme bi dafay tàng par la force. Sperme mënta sedd, dafay tàng. Tàngaay boobu nag dafay amaale chaleur yaramu nit ki. Chaleur boobu nag, bu fa koy bi desee tuuti, sa copparet bi du yem. Copparet ak làmmiñ dañuy yëngatu tout le temps. Nga sa làmmiñ bi nii du musa yem benn place, day yëngatu. Léegi nag bouchement boobu noonu biir bajo bi di def, those little movement inside, moo lay excité loo yow jigéen ji. Sa excité boobu ngay excited mooy yëkkatiwaat góor gi. Bu dee góor dëgg la, moo koy yëkkati. Léegi gis nga, bu fekkee ne nag góor gi mënta yëkkatiku, dafay waral mu soxla àndalaa buri. Àndalaa buri soo ko naanee daf lay dimbale boo daanoo léegi jugaat léegi. Loolu àndalaa buri rekk a ko mën. Loolu àndalaa buri rekk a ko mën. Loolu àndalaa buri rekk a ko mën. Neex na leen yéen jigéen ñi, waaye am na ñoo xam ne den koy def te du neex. Muy lan? Juutu. Gis nga, booy sëyee góor gu gàtt, yow boo ko sutee am na noo koy juutoo du la jot. Booy sëyee góor gu kooyam gàtt, am na nooy juutoo du dugg fu mu war a dugg. Bu sa taati rëyee ci ginnaaw, am na nuñ lay juutalee du dugg. Léegi juutu pour nga mën ko, c'est pas ni ñuy juutu. Xam nga juutu dëgg, da nga war a jël sa ndigg li mel ni ku ko damm, tóoj sa taati ci kaw, bajo bi xaw a génn, noonu la ñuy juutoo. Sa fii mooy laal suuf, sa dënn bi du laal suuf, sa biir bi, sa naq bi du laal suuf. Nga damm ndigg li tóoj ko, noonu leen war a juutoo. Ok, su fekkee ne nag yow boroom wang bu rëy nga, Borom taat yu rëy, sa taat yi ëppee suuf, danga war a écarter say tànk. Nit ki ñëw, su fekkee moom koy bi dafa gudd rëy, nga bañ mu gaañ la, doo damm sa ndigg li, da ngay yëkkati ndigg li ndax bajo bi suufee, nga gis li des ci koy bi yëpp ci kàpp yi lay yem, du la gaañ. Bu fekkee ne lim yor dafa gàtt wala dafa yem, ñeme nga ko dëgg-dëgg, da ngay damm ndigg li écarté, bu duggee dafay dem ba yegg fa mu war a yegg. Yow miy góor, dafa am lu olof di wax xonqal, ñun faana faana loolu leen koy xonqal, soose nan ko sondomo. Mooy boo dóoree ci bajo bi waroo laal, loolu ngay laal noonu, boo ci yàggee mooy waral jigéen di am xet. Yow miy góor, boo jiitalee jigéen fekk yaa ngi koy laal rek, bàyyil, bul laal foofu, bokkut ci laal bi. Yéen da ngeen di laal di jam di jam di jam, yaa ngi tas R4 bi. Loolooy yàq jigéen. Soo déggee ñu naan diw dafa yàqu foofu, saa yoo jamee nii cak nga laal ko rek, sooy demaat beneen yoon wàññil alir bi quoi, wàññil foofu, waroo di ko laal. Benn moment rek nga ko war a laal, te benn yoon nga ko ci teg, mooy suy daanu nga bëmax ko ba mu yem foofu, nga bàyyi ko mu daanu. Mais soo koy jam di jam, da ngay yàq taati jigéen bi, loolu baaxul, baaxul, bu leen def loolu. Jigéen dina ci yuuxu, ngeen foog ne noo jàmbaar ngeen, yéen a ngi rey seen jabar. Li nga war a jëfandikoo danga ko sàmm. Kon sàmm bajo bi sa intérêt la yow. Bajo bi pour nga sàmm ko sa intérêt la, ndax ci ngay xewloo. Gis nga bajo, fekk yaa ngi dóor muy dem rek demal, mais boo demee ba koy bi daj dara ci biir rek yemal. Te ma wax la dara, bu yeboo sa koy bi em nii, moom bajo bi em nii, jigéen bu daanoo bajo bi day tëju, ci biir lay tëjoo, ndox mi day wow. Di nga dem dem ba benn moment dangay laal fii, mais jamono bi mu excité dëgg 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 ubbeeku, di nga bës ba sonn doo laal, parce que day fekk yaramam bi yëpp ubbeeku, mu ngi encaissé. Mais bu daanoo day tëju. Tëju boobu muy tëju ci biir moo tax ngay gis bajo bi di def, daanoo day tëju. Tëju boobu muy tëju ci biir moo tax ngay gis bajo bi di def. Yéen nag ay doomaraam ngeen, nit ki day ubbeeku, du ngeen ci mën dara, mu tëju, ngeen bëgg a rey seen bopp di gaañ. Bàyyi leen nit ñi ngeen di gaañ waay, arrêté leen ñi ngeen di gaañ. Yéen kii bu ngeen mënee jamono bu mu ubbeekoo bësa, waaye day ubbeeku naan la katt ma dóoral, nga dóor ba wow, mënoo ci dara, mu daanu nga bëgg koo sonnal di ko rey. Soxor rek, bon rek moo leen dal, mais tegu leen ko ci dëgg, tegu leen ko ci yoon. Léegi nag ma wax leen lu gën a dee. Yéen jigéen ñi, bu góor tëddee ngeen di toog ci kawam, moytu leen jël seen kàpp yi teg ko ci pooju góor gi ba pare di diric, da ngeen ñuy gaañ, dafa metti, loolu neexut. Seen kàpp yi bu xasee tegu suñ pooj yi nii ngeen dërëj suñuy, da ngeen di dem bañu ñu booy mel ni ku ñuy jébbale, neexut dara. Bu leen di def loolu, bu leen di bàppeeku tam di toj suñ xuur yi, baaxut, day tax ñu gaaw a yomb. Yéen tam ëppal ngeen, xam ngeen bu jigéen bu góor tëddee nii nga toog ci kawam, da ngay jël sa loxo yi teg ci dënn bi wala ci lal bi. Gis nga boo keppee ba genn wàlli kooy bi dugg, nga samp sa oom yi ci lal bi, jël loxo bi teg ci dënn ji, xaw a tóoj sa tuun gi, di dem va et vient di ñëw, va et vient,
Waaw, Gambia nee nanu yow, Nigeria nee nanu yow, waa London nee nanu yow, Merina nee nanu yow, Ndakaaru nee nanu yow, Ghana nee nanu yow.
va et vient, va et vient.
Waaw, dang ci toog Cheikh Ahmed Cissé, dang ci toog sëñ bi, dang ci toog Issa Ngari, dang ci toog.
Noonu ngeen ñu war di laalee. Ñi ma ci gën a jéppi nag mooy borom taat yu rëy yi, te yéen a jekkoon ci def ko.
Yéen daal bu ngeen ne bipp seen pooj yi attanu ngeen topp cim du noonu, yéen a ñuy gaañ. Foofu baaxut. Bu ngeen àttanul seen ndigg yi di va-et-vient, bàyyi leen, xam ne loolu du seen cër. Munu leen. Munu leen. Ki ko mën dëgg nag mooy ki jël tànkam yi mel ni ku sol high heel, ku sol talon, samp ko cek ci digg lal bi, écarté. Nga gis copparet bi di lang, muy lekk koy bi nii di wàcc wàcc ba dal jugaat. Boo mënee rek mën nga. Ay tala àdduna. Mu écarté dugg sa diggante, nga naan sa àndalaa buri ba mu ne këj, mu kepp ko dugg di wàcc ndànk-ndànk, nga koy xool ni nga dem ba gisatoo li ngay xool. Mu yëngal ndigg li waayn tuuti, yëkkatiwaat ca kaw, wàcce, yëkkatiwaat, wàcce. Ah, léeg-léeg mu dëpp ko ba mu jeex, sëgg sa weeni nàmp ba mu baax, mu siggiwaat dóoraat, jël ci temps li ku ci yàgg yàgg.
Waaw, Gambia nee nanu yow, Nigeria nee nanu yow, waa London nee nanu yow, Merina nee nanu yow, Ndakaaru nee nanu yow, Ghana nee nanu yow. Waaw, dang ci toog Cheikh Ahmed Cissé, dang ci toog sëñ bi, dang ci toog Issa Ngari, dang ci toog.
Ah, lii àdduna war naa yàgg de. Yow man xëyam de warta gaaw a am moom. Non, am na ñu mën. Man jàng naa benn téere, boroom xam-xam bi mu ne jigéen bu écarté ci kaw lal bi ba samp tànkam yi, jël loxoom yi teg sa dënd bi nii, ñaari baaraam yi mu koy torojo morojo sa cuus yi, di jug ndànk di wàcc ndànk, di jug ndànk di wàcc ndànk. Dégg naa ci boroom xam-xam bi mu ne jigéen munu caa def 10 minutes ci kaw góor te góor gi mayit ko àdduna ak lu ci biiram, te kooko katee du la fàtte. Maa ko liir, boroom xam-xam bu mag bind ko. Kon daal bu góor tëddatee ci kaw lal bi, na ngeen xam ne góor miinu di tëdd ñuy tëdd ci kawam. Bu leen di teg seen kàpp yi ci kaw pooj bi ba pare ne di ngeen ko tëddee, da ngeen koy booy, da ngeen koy gaañ. Surtout yéen ñi am doole ñi, su ngeen di waaj a daanu nag, ngeen mel ni ku toog ci suuf si di va-et-vient va-et-vient yu métti yoo xam ne balaa ngeen di pare xoolal si diti xuur yaa ngi naan wëng wëng, tànk ya bañ leen mënatul dara. Kooku booy pare mu ne la wàccal. Loolu baaxul, dégg ngeen. Beneen bi ma bëgg ngeen xam ne laalante subateel fóonante amu ci, laalante fajar fóonante bokku ci, laalante fajar fóonante bokku ci. Bu jógee ci wenn ci bajo bi ngeen laalante, laalante subateel am warta am fóonante. Fóonante ci bëccëg la ak guddi, mais fajar fóonante amu ci. Yéen nag da ngeen di nelaw ak seen yuut yi ba pare ngeen ne seen jabar yi neen leen leen fóon par la déedéet, du demee noonu, du demee noonu. Laalante fajar moom amul sa wax. Waaw, laalante fajar moom amul sa wax. Waaw.
Ci kaw lal bi da ngeen di yee yaram yi. Mais bu ngeen di sangu ba wàcce ci kaw lal bi da ngeen di yee yaram yi. Mais bu ngeen di sangu ba wàcce taxaw, soo yëkkatee tànk bi nii jàkkaarloog moom nii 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 taxaw nii rek ne ko
Tooñ bilay dang ci tooñ
foofu la baax.
Fatim bi dang ci tooñ, waaw dang ci tooñ.
Yéen a ngi may dégg.
Borom doy waar dang ci tooñ, borom Abdalaay dang ci tooñ.
Waaw, Gambia ne nañu yow. Maanaam laalante duus ñetti position moo ci dax. Nga taxaw mu taxaw ngeen jàkkaar lool, nga téyel ko benn tànk bi, moom mu wéer yaramam bi ci duus bi nii, ndox mi di wàcc. Loolu àddina la. Dina dem ba benn moment nag beneen tànk yi dootul mën a, nga fob ko rek naj ko ci tabax bi noonu mu tax yow yaay taxaw, moom daraam dootul laal suuf, daraam dootul laal suuf. Maa la wax lii. Su paree nag mu jël baatam bi wekk ko sa fii, nga taxaw ci sas bi ba mu yàgg nga wàcce ko sang ko. I moom mu nelawi jigéen la, nga dem liggéeyi xaalis. Wala mu juutu la ci sas bi. Beneen bi xam nga lan la? Yow nga toog ci sas bi ràcc say tànk mu dugg sa biir wan la ginnaaw. Maa la wax lii. Ñett yi ci duus Yàlla bu mu leen ump. Kon toujours laalante fajar ci biir duus bi dee, maanaam laalante fajar dee leen ko mottalee ci duus bi, ngeen sangu ba set. Moom bu xëyee dem defari ndekkeeg yooyu, moom bu xëyee dem defari ndekkeeg yooyu, moom bu xëyee dem defari ndekkeeg yooyu. Jabar yi subateel, seen jëkkër yi subateel, parce que léegi li ñu xewal ñoom mooy balaa ñuy yegg bureau la ñuy dem doxaani, wala buñ nekkee bureau fa la ñuy doxaane, parce que dañuy am chaise roulée. Waaye subateel bu jot nga jox ko ndekki bajo, ñaari raawun yu baax, dóor ko ba muy xoolee boor. Bu amee jom te bëgg a muñ dootul dóor keneen. Mais te ma wax leen benn jikko ci góor, góor bu laalantee guddi daf koy bëggaat subateel wala dans la journée, parce que bu laalantee ba daanu daanuwaat day koddal dans la journée. Moo tax ñi am jabar ñoo dàqa njaaloo ñu amul jabar, parce que seen sidit bi dafa yeewu woon ci guddi gi, day bëgg a yeewuwaat. Góor pour mu doyal faaw mu daanu ci bëccëg bi, daanu ci guddi gi, daanu ci ngoon gi, daanu ci fajar gi, day doyal. Lu leer laa leen wax. Mooy waral ngeen di katt seen jëkkër yi suba guddi gi ba ñu bëgg a dee, suba ñu dem kattante ji. Bul ko bàyyi mu ñibbi suba, si mu génn suba saa nga katt ko. Man góor laa, su ma waxee ak yéen déglu leen ma. Góor bu laalante guddi gi ba doyal, su yeewoo sidit yépp ay ubbeeku, day bëgg a laalante waat, laalaat ko. Mais soo ko bàyyee rek ci subateel gi dina laalante ji. Yéen jigéen ñi ne du ngeen mën a comprendre, parce que yéen bu ngeen daanoo benn yoon doy na, mais ñun góor meluñ noonu. Ñun xanaa seetluwuloo góor noonu. Ñun xanaa seetluwuloo góor la ko Yàlla bindee. Dee leen katt seen jëkkër yi fajar ak subateel balaa ñuy liggéey. Ngeen laal seen jëkkër yi ba ñu baax. Yenn saa yi sax da ngeen di bandi bandilu, xaar bañ solu ba ndékki ba pare ba nga xam ne génn ges ci bunt bi fa nga ko koy joxee nga juutu ko solo silib mu laal la, nga jël musuwaar fompal ko koyam bi, tëjaat fermeture bi, bàyyi ko mu dem. Dee leen perturber seen jëkkër yi normalement. Danga koy bàyyi mu lekk ba suur, defaru ba pare, ba nga xam ne pare na, génnee saag bi mu dugg ci oto bi liggéeyee des, nga màcc ko lu neex, ubbi sa fermeture, jàpp ci koy bi, génnee màcc juutu jox ko mu laal la. Loolu la anglais di wax quick, laal yu gaaw yu neex yooyu. Nga jël musuwaar à fompal ko ko, delloowaat koy bi ndànk, tëj fermeture bi na ko doxalal. Ko du am envie dans la journée, yàq nga journée. Góor gu mën a doxaan, saa yoo ko bëggee laal xaaral ba mu solo pour génn. Dafa am benn jigéen mu contacté ma, mu ne ma Cheikh Ahmed, ma ne waaw, mu ne ma man suma jëkkër mooy suma problème. Ma ne ko Nan la sa jëkkër nekkee sa problème? Mu ne moom mënta comprendre. Secrétaire am nee na ko jëkkëram day dugal ay jigéen te day dégg ay biru yuuxu. Ma ne ko du benn problème, kaay ma jox la benn ñaan nga koy def chaque subateel. Mu ne ma waa baax na incha allah. Ma ne ko ñaan gi xam nga lan la? Waaw, ma ne ko saa yu sa jëkkër paree pour liggéey juutu ko ci bunti néeg bi. Bëgg nag lëf. Mu ne ma waa moom kay tëddante rek. Ma ne ko ok, da ngay bàyyi. Mu ne ma waa moom kay tëddante rek. Ma ne ko ok, da ngay bàyyi. Daal bu demee ba nga xam ne ñu ngi defar ndékki rek, mu jógee fële sëgg ci biir taabuli ndékkeekaay bi fi jëkkër ji écarté, sol caleçon, génnee koy bi macc, day toog rek sànni ko duggi, jàpp ko ci néeg bi, laal ko, laala laala laal ba jabar ji di xoolee boor, mu ba ko mu dem. Secrétaire ba ko daan fenal na ko monsieur léegi dafa naqari dara, xale jigéen ko ci ñëw mu yuuxu la. Ma ne ko jàpp ko fii rek, bañal guddi gi. Foog naa ne daal noonu la amee jàmmam ci sëyam. Nii nii ma la wax nii la amee jàmm ci sëyam. Góor gu mën a doxaan stratégie moo koy tii. Góor gu mën a doxaan stratégie moo koy tii. Yàqal ko. Bu demee ba ñëw katt ko. Xam nga góor bu laalante ba pare dootul bëgg la, da ngay ñëw mënal noo dama sonn nangam, nga ne ko sonn séquñu woon sonn, den ñëw xutba violé ko, maanaam sonnal ko ba mu sonn, nga jàpp ko di ko xas nag psychologique. Waaye yow lii mënta jug, dama ko soxla, topp ci rek, topp ko, da nga koy xatal. Suba teel buy dem nga laal ko, bu réglé nga bàyyi, bu réglé woon doo bàyyi. Kale ma wax leen góor nag lan moo ko gën a mën a sonnal si ko. Kale ma wax leen góor nag lan moo ko gën a mën a sonnal si ko. Leere na sa jëkkër day doxaan, toogal benn bis ngeen laalante ba mu yàgg nga ne pat, mu ne la lan la, nga ne ko sa koy bi dafa oyof léegi, yëgatuma dara, bu ci teg beneen kàddu ba ko nii. Hee, góor goo wax lii, sa koy bi dafa oyof léegi, du may sentir dara. Maanaam lii yàq nga àddunaam. Xam naa li ma leen di wax, man ay feem laa leen di jox. Wax ko loolu rek, bàyyi ko ci biir. Dina la invité waat, laajaat la, bu ci wax. Boo waxee rek du am sens, noppil foofu rek baax na. Boo daan yuuxu su lay laal bul yuuxuti. Boo daan mañeeru di raay bopp bi may naa la suma ndey, noppil. Su paree tourneel. Loolu day indi góor émotionnellement, da koy xaccaat mu ñëw. Nga ne ko ah peut-être xaw ma daal, mais man daal bul wax lu leer, bul musa wax lu leer. Melal ni ku am kersa, mel ni ku ko rus, fekk dara safut la ci li ngay def. Su ko defee xel mi psychologie bi ngay sonnal, mu naan waa daf ma jàppam na ba ko foofu. Bu mu leer, bu leeree rek góor ñi, kaay ma wax leen dara, góor ñi dañoo muus de. Boo bëggee képp góor dëgg bu ko wax lu leer, mais lu leer boo ko waxee booy fen, ah man suma maas gi bokk, loo ma wax mu leer xam naa ne da ngay fen, mais bu leerul damay sonn, foog ma dugg di lijjanti. Mais bu leerul damay sonn, foog ma dugg di lijjanti. Góor boo ko waxee lu leer day xam fi nga jëm. Man daal kii, man daal yëg amul problème, ah bàyyil noonu nijaay, bàyyil noonu, bàyyil, bugguma ci wax, bàyyil noonu. Laa ilaha illallah, ku def lii góor. Musoon naa xuloo ak dama jàng ci benn téere, benn boroom xam-xam mu ne dafa am benn góor bu doon xuloo jigéenam quoi, du jabaram, gelam la. Téere bi mu ne Góor gi ku mën a defante la, mën a xuloo saf la. Góor gi ku mën a defante la, mën a xuloo saf la. Mi miinante day wàlle jikko. Ñuy xuloo, gel bi na pat, góor gi wax a wax wax. Gel bi na ko ndokk Yàlla ndax ñu bàyyi wante sa teraanga rek a ma fi bàyyi woon. Sa wax ju rëy. Diw sax la dàq tëddee. Li may tëdd ak yow yëpp musuma daanu. Góor gi ne dina dee. Mu ne patt nag di xool jigéen ñi naan ko nga ne la. Jigéen ñi ne ko dégg nga li ma la wax. Xuloo bi dama cee sant Yàlla ndax Yàlla ñu bàyyi wante. Tardeel nga ma, pape la dàqkat. Góor gi ne àddunaam tukki na. Ci téere bi ma ko jàngee, mu dem ci beneen gelam. Jàpp ko tëddee ko ba muy demee naan ko mën naa. Gel bi na ko wuu yaa gën a ay ñëpp. Mu ne ko mbaa du waxi kontaan te doo mer na ma mënoo. Mu ne ko noo mën nga. Mu ne ko waa wax ma. Gel bi wax ko mu ñëwaat. Mu ne ko li nga doon wax tey da ngay fen. Man mën naa ba bëgg a dee. Gel bi ne pat rek. Mu jàpp gel bi dóora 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 dóor ba bëgg a dee, gel bi ne pat di ko xool. Depuis keroog la góor gi nekk nit. Respecté gel bi, jox ko cër, jox ko gëdd. Ndax kàddu gi ñu ko wax mënoo. Góor àttanut loolu. Mënoo. Yéen man su ma nekkoon yéen jigéen ñi duma xuloo góor. Na wax ay bal nga ne ko cim demal ak sa gaaw a daanu, demal jëndi àndalaa buri. Kàddu yu saf yi nga sànni ko góor da koy traumatiser 1 an 2 ans du ko fàtte. Sa koy bu ndaw. Góor àttanut lii. Ak mënoo dara. Maanaam ñoom seen ego dafa rëy ba kàddu yu ñàkk fayda moo leen di naqari. Yéen nag góor day wax ay bal ngeen nekk ci ay bal. Bu leen def loolu. Am leen seen ñaari tontu, ñetti tontu. Soo mënta wax dara mu la ba pare nga ne ko da nga daanu, dooma daane, mu bañ ngay mballu ci kanamam, ci kaw lal bi ngay mballu di yuuxu. Ba pare di ci reewanto, di ko tàppaale naan ko wuy sama ndey, xacc ko. Xoolal dalay jëppi ba mën na la rey ci néeg bi. Soo paree di waxtu wuu lii neex na, man musuma am lii. Del wax sa soxla yépp nag. Ay man lu may doyoo góor, lépp lu la naqaroon a wax ko foofu. Xol bi day bon, du nettali. Jotaay boobu du ko wax kenn de. Dina la mere, li ngay wax dina ko dugg te du ci mën dara. Ngay kebatu di wax ay bal. Te li tax loolu di ko traumatiser mooy moom bu la daan laal doo daan wax loolu, yow nga laal sa bopp wax lii ci kanamam, day fiir. Góor dafa fiir. Moo tax Yàlla mayut leen ñoom ñuy wujje. Kon ma wax leen beneen mooy baaraam. Yéen góor ñi, seen baaraam yi bu leen koy dugal ci biir bajo, wax naa leen ko ba sonn. Baaraam pour raay coppalet la ak manipuler coppalet. Doo ci yàgg, doo ko defee doole. Dangay laal mel ni laaloo, di forode mel ni forode woo. Tuuti bàyyi, tuuti bàyyi, tuuti bàyyi, c'est pour mu exciter. Mais coppare dëgg boo ca bëggee def la ca war, doo ko forcer, doo ko bënn, doo ko faram-parape. Te danga ko war a booleeg sexuk ween, di ko laal mel ni laaloo ko. Te ñaari baaraam yu dijj yi nga war a laalee copparet, ñaar yi, bii bokku ci, bii bokku ci, bii bokku ci, ñaar yi rek la. Su bii kalee, bii di dem ndànk-ndànk, ñaar yi léegi-léegi nga romb ko nii ci kaw, rombaat ci suuf, romb ci kaw, romb ci suuf, noonu rek nga koy foyee. Bu leen frustrate copparet, def leen ko ndànk-ndànk. Pendant temps bi ngay laal copparet, demal sa gémmiñ gi ci ween wi nga màcc ji ko tamu gaaw. Def ci benn 10 à 15 minutes. Bu ci def 5 minutes, bu ci def 3, bu ci def 4, dafa tuuti. Parce que jàpp neex ak daanu du benn. Jigéen mën na jàpp neex 30 minutes, mais daanu benn minute la.
Jigéen mën nga koo fóon muy yëg neex, nga koy màcc muy yëg neex, mais pour mu daanu loolu autre chose la. Wax maanaam nii ma la waxee ngay foyee coppare du ko gaaw a daane, mais daf koy excité loo, dafay neex. Fekk yaa ngi koy laal muy neex, ngay laal muy neex, ngay laal muy neex. Bu waree daanu nag dafay fekk bànneex bi ëpp na ci jëmmam ji ba àttanu ko. Lii mooy daane jigéen. Mais da ngeen di toog Cheikh Ahmed ngeen foog ne coppare te daane jigéen, dem rek laal tuuti foog ne day daanu. Déedéet, loolu daanewut kenn di. Bu leen foog ne seen gaaw a daanu gi la jigéen ñi nekk, jigéen ñi gaawuñ daanu de. Ñii dañoo xam seen bopp, xam seen xam li mu nangu ñu di ko ko jox. Da ngay fóon fóon bi jaar yoon, nga raay macc ween, macc cuus, laal, ñu door a daanu. Te ma wax leen ne kii yëgee copparet, góor gu laalanteeg moom daane ko ñaari yoon doo góor. Kii yëgee copparet minimum ci benn daanu war nga ko mën a daane ñetti yoon. Ak ko benn yoon, loolu kon doo góor. Maanaam ñiy sentir minimum war nga leen a daane ñetti yoon, parce que ñoom seen daanu benn yoon du doy, benn yoon dañ. Ok, xaaral ma waxee ko nii. Ñiy yëgee coppret bu ñu daanoo benn yoon taxul ñu daanu, ñaari yoon taxul ñu daanu, ñetteelu yoon mooy seen daanu. Su boobaa la ñuy excité dëgg dëgg dëgg. Su boobaa la ñuy excité dëgg dëgg dëgg. Su boobaa la ñuy excité dëgg dëgg dëgg. Ñuy daanoo dafay doon entre 7, entre 6 ba 11 minutes. Ñu ngi ci daanu bi, yaa ngi katt ñuy daanu, yaa ngi ba yegsi ba daanu ba fu copparet bi di tëbee ba bàyyi foofu dina def 6 ba 11 minutes. Mais kii yëgee copparet moom benn loxo mën nga ko laal rek mu excité daanu, mais parewut. Laalaatal, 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 mu daanu pour la troisième, quatre ba cinq fois. Su boobaa ci lay feel good, nga gis ween yi wàcc. Mais yëkkati copparet boo ko daanee benn yoon, ween yi danaan cak mel ni kuy gis régal, du nangoo wàcc, ndax benn dose doyu leen. Ñooñu foog nga làppali ñaar, ñett, ñeent ñu door a bàyyande ko. Xam naa li may wax, parce que ñoom seen diggante ñaari daanu man benn 10 minutes dañ ciy daanu ñaari yoon. Benn 10 minutes ñoom dañ ciy daanu ñaari yoon. Jàppal fu baax rek, parce que la ñuy yëgee amul si di copparet bi la ñuy yëgee, jàpp ko fu baax rek ñu daanu. Kooku mën nga ko daane ñaari yoon ci préliminaire yi, may ko temps tuuti, màcce ko weenam, copparet bi jugaat nga laal ko yow nga daanu. Soo daanoo day daanu, parce que sa ndoxi sperme bi du ndox bale, copparet bi du ko attan. Booy daanu mu daanu muy ñetti yoon. Su boobaa she feel good, su boobaa boobu baax na. Après ñetti yoon yi sax boo ko mënee juutal mu demaat. Ñoom dañuy daanu rek, mais ñiy yégee baju ñoom ñaari daanu moom dañuy sonn sa ñoom dootuñ ko attan, parce que seen daanu dafay laaj énergie. Yëkkati copparet seen daanu laajul énergie, stratégie la laaj. Daanu stratégie mën nga ko daanu 3 ba 7 fois. Daanu énergie ñaari yoon mënoo ko weesu, dafay métti. Mooy ñi ngay juutal ñuy yuuxu di wax te fekk daanoo guñ, mën nga caa nekk 30 minutes. Wuy wuy sama ndey yokkal ay yaa foofu baax na, ñuy communiquer. Non, ñoom dañuy ñëw ndànk-ndànk, ñooñu mënuñoo daanu la ëpp ñaari yoon. Mais borom copparet fu muy yuuxu ak fu muy daanoo benn la, bu ne un rek ñëw na. Ñoom kay benn ñee buñ koy def yegg si neen. Ah, jéeg jooju maa ngi leen di nuyu, jéegi copparet yi maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar heure Gambien, di leen ñaanal jaama, Yàlla may leen jaama. Jéeg yi nga xam ne biir bajo la ñuy yëgee, ça va. Léegi wax naa leen am leneen na nga gis règle di laalante.
Waxuma dafa xaram, waxuma dafa dagande, waxuma ci diine de. Dama ne yéen ñii gis régal di laalante, yéen lay waxal. Néew ma defi leen ko, néew ma bu leen ko defi. Mais bari na ñuy gis règle ba pare di laalante pour ñaari mbir. Dañoo nekk situation buñ mënta bañee ñu laalante, wala ci lañuy am envie ba mënuñ koo muñ. Gis nga booy gis règle ni di laalante, waxuma du neex, waxuma doo daanu de, mais li muy yàq moo ëpp li muy defar. Benn, sa deret ji dina bari, dina génn lu ëpp lum daan génn. Ñaareel ba, mën na nekk nopp ci góor gi ba dootoo ko fàtte wala du la fàtte. Ñetteel ba, deret buy génn ak daanu buy génn mën na indi feebar. Ngay gis règle di mballu ak nga gis règle di laalante yam, parce que yaa ngi daanu. Koy ni mu neexee ak bajo ni mu neexee, Yàlla mi la daganal kattante dem ba xaramal la ko ci circonstance, toppal Yàlla moomu te muñ 2 fan 3 fan yooyu noonu. Bàyyi leen di gis règle di mballu, ba gis règle di laalante. Yenn saa ngeen yàkkamte ba ne set ngeen te setu leen ngir bëgg koy, bu leen ko dara jaral. Li muy yàq moo ëpp li muy defar. Beneen ba ca des, perte balance yi bari na. Slip dafay indi perte balance. Pare gis sa règle toppatoo sa taat day indi perte balance. Infection day indi perte balance. Dee leen toppatoo seen bajo yi te moytu perte balance. Bari na trop ci dëkk bi. Da ngay tim gënn di ci wal mu weex tal. Toppatoo leen seen perte balance yi. Bari na trop. Am na perte balance yu dijj yoo xam ne day mel ni donju soow. Toppatoo leen seen perte balance yi, bari na ci dëkk bi. Infection dafa yomb te mën na leen a dal. Maa ngi leen di wax yéen góor ñi ak jigéen ñi ne suma garabu àndalaa buri bii ma indi nii Amérique fii wàccee fi 50 carton, kenn mësta gis lu mel nii. Àndalaa buri pour góor rek la, du pour jigéen. Boo ko jëndee dafay faj hémorroïde interne ak externe, dafay génnee coono ci yow. Mais li gën a garaaw ci àndalaa buri mooy bu fekkee ne doo gaaw a koddal. Xam nga am na ñoo xam ne da ngay bës màcc seen cuus yi jàpp koy bi di yëngal pour mu taxaw. Àndalaa buri sequt ak yow loolu. Beneen bi dafay dëgër. Léegi góor ñi dañuy koddal sax téye seen loxo di ko puus, bokkut ci koddal. Beneen bi mooy am na ñoo xam ne dañuy koddal yéeg léegi daanu léegi. Ñett yi yëpp àndalaa buri da koy éradiquer. Waaye li ci gën a neex, dama ne man Cheikh Ahmad maa wax ni képp ku naan àndalaa buri gisoo ci lii ma wax, da nga koy delloo, ñu delloo la sa xaalis. It's a 100% money back guarantee, 100% retourner dans l'argent garantie. Si tu bois, tu veux pas la résultat, je vais retourner ton argent tout de suite. Bi lay comprendre ngeen li ma wax. Bu fi kenn ree. Fii la Jomaay dem naan you restrict the party Ruto of Kenya, te kenn reewu ko. Donc bu ma kenn ree. Awa Buso dëgg la. Kon déglu leen kiy woote, déglu leen ko rek.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ Fallou Sarr.
Caabi na yaa ngi sa kër.
Waaw, maa ngi ci kër gi.
Waaw, ñu ngi fay ñëw léegi dem.
Waa, baax na Sarr, jërëjëf.
Jërëjëf, góorgóorlu bu baax, jërëjëf.
Waa, incha Allah. Mbaa gërëm nga ma Mbàkke?
Déedéet, gërëm maa ngi sant Mbàkke nag.
Sarr, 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 dinaa gën a góorgóorlu.
Ok.
Sarr, Sarr.
Ok, góorgóorlu bu baax a baax.
Sarr, incha Allah, topp ndigal rek. Sarr, Sarr, Sarr.
Jërëjëf, jërëjëf.
Sarr, Sarr. Man Mbàkke Mbàkke Sëriñ Fallou Sarr de mooy woote nii de lay waxee. Xaaral ma woo Seexuna Mbàkke, moo gën a sadik ñëpp moom. Xaaral, Seexuna Mbàkke mooy Mbàkke Mbàkke bi. Man daal Mbàkke Mbàkke bëgg naa leen nii rek. Moom jotuma ko. Seexuna Mbàkke daal boo ko jotoon nga bëgg a dee. Kon àndalaa buri bi jëndi leen ko. Bu Amérique bi moom ñëw na 929 867 8643. Cheikh Bichou, yow xam nga ne sa gëmoo li ngay wax. 929 867 8643. Prix àndalaa buri 25 000 la Dakar, $2000 Gambia, $60 en États-Unis, ici au Amérique. Waaw, noonu la. 50 carton ñëw na Amérique. 50 carton àndalaa buri mu ngi Amérique. Am na beneen garab. Tey dinaa wàccee bagage yi, seet naka laa leen di tuddee. Man kontaan naa ci yéen ñi ñëpp doon ma seetaan. Franchement, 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 aw ma seen fay. Franchement, du ñuy wax franchement, c'est franchement. Franchement, aw ma seen fay. Kontaan naa ci yéen. Bu subaa incha allahu da non, xaaral, xaaral ma ubbil leen ligne bi, ngeen woo ma, laaj ma question ci wàllum kattante, ma tontu leen benn 30 minutes. Képp koo xam ne da nga am question boo may laaj, nga laaj ma ko ci suma numéro 78 471 57 01. Xaaral ni ma ñëw branché ko, ma seet anamu mbaa connecté na. Ok, connecté na. Xaaral ma connecté ko fii. Ok, connecté na. Xaaral ma xool kan laay xool. Xaaral ma woo kenn. Am na benn caga bu civilisé, xaaral ma woo ko, moom mën naa laajte question. Xaaral, am na ay caga yoo xam ne du ñu mën a wax, mais caga bii moom, caga bii dina mën a wax. Anamu? Waaw, lu jot suma machine bi dafa bañ. Billaay di mooy bàyyi njaga mu ndaw. Xaaral, kii daal dina mën a laaj. Kii dina leen mën a laajal li ngeen bëgg a laaj yépp. Non, nekk du ñëw. Xaaral, xaaral de, ma dugal lii man. Waa, lii ñëwul di. Allo, yaa ngi wax? Man de dégguma la. Oh, ok, mu ngi ñëw, xaaral. Allo, allo.
Allo.
Ban question nga am ci waxtaan bi ma doon wax léegi nii?
Allo.
Maa ngi lay dégg. Ban question nga am ci waxtaan bi ma doon waxtaan léegi nii?
Dégguma la de.
Yaa ngi may dégg léegi wala ba tey déggoo ma?
Ba tey dégguma la de.
Aka mën a fen, moo ma gën a dégg, nee na dégguma, dama sonn. Suma élément la, maa ko yar, nee na déggul ma, loo ci mën. Yaa ngi may dégg, mu ne déedéet dégguma la. Mus nga dégg lii? Yaa ngi may dégg, mu ne xam nga lii kenn musu ko dégg. Allo, maa ngi dem ba suba. Dama doon essayer dara waaye jàllut. Ndeysaan. Yaa ngi may dégg? Déedéet dégguma la.
Cheikh Ahmed Cissé. Waaw waaw.
Ki may bëgg a way mooy, ki may bëgg a way mooy
Ki may bëgg a way moom Cheikh Ahmed Cissé.
Cheikh Ahmed Cissé, Alaaji Malick Cissé sa baay,
Alaaji Malick Cissé sa baay. Yaay Xadi Soxna mooy yaayam.
yaay Xadi Soxna mooy yaayam. Waaw waaw. Doomu yaay Jabel Seck,
Doomu yaay Jabel Seck. Jabel mooy Chéri Fatou Seck.
Jabel mooy Chéri Fatou Seck.
Baayu Ahmed Seck
E bye bye ba suba incha allah.
mooy baayu ci
Kontaan naa ci yéen, yéen ñi doon seetaan ñëpp. 2 heures de temps yi mët na. Bu subaa da ngeen di ñëw. Ban heure laa leen soxla? Mooy 19 heures heure Sénégal,
Cheikh Ahmed Cissé.
ndax heure bi dafa gën a gudd, den koy wàccee.
Ñas ku ba
Yaa ngi may dégg? Déedéet dégguma la.
borom baatin bi lay woo,
Loolu kenn mësu koo dégg ci réew mi. Yéen a ngi may dégg?
borom andala lay woo,
Yéen a ngi may dégg?
borom doy waar lay woo.
Ndax loolu dese na leen a leer.
Lu ñaari ngembe ñi dang ciy tooy di ci fayu, dang ciy tooy.
E Ida, maa ngi lay nuyu. Bye bye ba suba. Bu subaa mu gën a neex. Suba ma indi bii nii, solaat mbubb bi ñu ñëwaat, wala ma indi beneen mbubb, wala déggu leen ma?
Samba Jore Fall Samba Jay lay ñas.
Yére bi ngeen bëggaat ma indiwaat ko suba, wala déggu leen ma?
Yaay jabeloo
Ah, kon yéen a ngi may dégg, yéen dulkat yu am fit yi.
baay Cheikh Ahmed Tidiane,
Kon yéen a ngi may dégg.
baay Ahmed Tidiane, baay may Fatumata Zahra.
Yéen dama jaxasoo. Dama jaxasoo. Kon yéen dégg ngeen ma.
Mu di bëgg naa la
Ma ne yére bii ma indi ko suba ñu làbbaliwaat, wala ma indi xaftaan bi ñu waxtaan ci diine. Dama jaxasoo. Dëgg dëgg.
borom baatin bi lay jiin,
Bilaay maa ngi nii.
borom am dalaa lay jiin.
Suma làmp bi yàqu na nii rek. Làmp 800 000. Xoolal, dinaa dajale huit personnes ci live bi, kenn ku ne 100 000, sëriñ bi jënd làmp, sinon duma live. Léegi xam naa nu ma leen, dama leen di wax ne live ma, dama leen di wax ne duma live, suma làmp bee yàqu. Fi mu nekk nii damay reyontu. Da ngeen di toog 2 semaines du ngeen ma gis. Suma làmp bi 800 000 lay jar, bii moo yàqu. Gis nga mu ngi naan karaj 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 karaj, léegi du ngeen ma gisaat fekk aw ma làmp.
Dang ci tooñ di ci fayu, dang ci tooñ.
E xool leen léegi 10 heures heure Sénégal, chaque 10 heures damay live une heure de temps, ngoon 2 heures de temps. 10 heures moom ci góor ak jigéen rek laay wax, jaay suma àndalaa buri yi. Mooy 5 heures du matin heure Seattle, heure New York, 10 heures ci guddi. Ci bëccëg 10 heures ci suba, suba 10 heures xaar leen ma. Ma sol mbaxane, bu ngoonee nag ma ñëw mbiita mbaaj, sol xaftaan bu rafet, wax ci Yàlla. Fu mu nekk waa New York seen nelaw laa bëgg a yàq, 5 heures di ngeen jug, midi heure Paris.
Man de bëgg naa la
Si c'est
Ñas Kumba Abdalaay
yow chocolat noir maa natu de moo ma booleeg yow.
Mame Baye Ñas sunu sëriñ.
Nee na message na la man la maanatu. Mu ne dafa am suma vidéo boo dugal neexu ko. Ma ne ko bu la naqaree nga dee.
Mu ne ma Chocolat Noir xam na ne ndeyam laa, bu ma ko jotee mu wàccee ko.
Sama waa ji man na waay.
Ma ne ko kooku cagala, doomi cagala.
Waa jaa ngi nii.
Du la sax faale.
Sama waa ji man na waay.
Nee na yow la gis nga dugal ko.
Bur gën a def ba
Ma ne ko lu ma ci wax dafa may rus. Mu ne ma yaa ngi kii.
Cheikh Ahmed dang ci tooñ.
Ma ne ko ah bi ma téyee koy bi. Mu ne ma ay Cheikh Ahmed.
Bilaay dang ci tooñ. Baatin bi dang ci tooñ.
Man leen Chocolat Noir jël taam dem sumay vidéo seet ba gis lu mu war a dugal mu dugal, ngeen ne ko na ko génnee.
Ci tooñ.
Message sami mu ngi ci sa biir TikTok bi, zéro stress la tudd.
Waaw.
Gambia nee nañu mana, Nigeria nee nañu mana,
Waa London nee nanu yow. Medina nee nanu yow. Ndakaaru nee nanu yow.
Ndakaaru nee nañu yow,
Ndakaaru nee nanu yow. Tooñ. Sengaari dang ci tooñ.
Sangaari dang ci. Chocolat Noir dem YouTube di seetaan di wër vidéo dagg dugal, ngeen ne mu wàccee.
Alaaji
Chocolat boo ko fi wàccee génn ci nandite yi. Ajal ba mu saf la, tiitiréet ba mu neex, ku commentaire ba ko bu ko supprimer. Baatin bi dang ci
baatin bi dang ci tooñ. Baatin bi dang ci tooñ. Cheikh Ahmed dang ci tooñ.
dang ci.
Baatin bi dang ci tooñ. Man de bëgg naa la Cissé.
Waaw waaw.
Cheikh Ahmed.
Ah, dégguma.
Cheikh Ahmed Cissé. Cheikh Ahmed, xam nga ñi dinaa la way.
Lu tax?
Yaa baax ñi dinaa la way Cheikh Ahmed Cissé.
Nu ma cay def?
Waaw waaw.
Yéen xanaa xamu leen su ngeen bëggee seen compte yi am doole, da ngeen di dem suma YouTube di dagg vidéo rek di dugal. Nit ñi man leen bëgg, ñëppay ñëw abonné. Su ngeen xëyee benn bis rek supprimer sumay photo rek dem seen yoon. Àdduna intérêt la, neen ànd àndi intérêt.
Doomu yaay jabelooy
Mën nga koo jaay. Chocolat Noir xam na ne
Fatou Seck.
man jënd naa fi compte 1 million. Moom ak Minaso lekkoon neen commission te mayuñ leen.
Man de bëgg naa la Cissé.
Xoolal
Bokku yaay Jabel.
yéen comme mënu leen a wax lu tax nit ñi di leen seetaan. Su may vidéo ngeen di dem di dagg rek di dugal, di dagg di dugal, di dagg di dugal, di nit ñi dañuy ñëw abonné. Bu nit ñi bëree nga ne va gisoo nit ñi dañuy ñëw naan poobaru rox, ñi naan kaani xeñu rox, ñi ne koketu rox, ñi ne doomu rox. Bis bu ñu amee abonné juutu ko tëggal ko na ko caga nga dem seen yoon. Àdduna lii fi ne. Waaye man it ànd leen ak man àndi intérêt. Da ngeen di ànd àndi intérêt. Da ngeen di jóg dem ci YouTube bi di dagg fu intéressant ngeen dagg dugal, fu intéressant ngeen dagg dugal. Dagg gi rek ngeen koy jàppee. Bu ngeen daggee ba am 50 000 abonnés, supprimer sumay vidéo ba mu set wicc.
Cheikh Ahmed Cissé.
Commencé nag jaay seen jaay mi di live ni ñëpp. Yéen àdduna dafa am benn solo. Moo gën xoolal ñi nga xam ne duñu ay nandite toppuñ ma di profité ci man lu ma live ñu dagg dugal. Te man xaw ma leen, waaye yéen xam naa leen. E kuy xalam di ci jaayu may seen papa, jël leen vidéo yi dugal. Bu bëree rek ngeen supprimer ma def seen yëfi bopp naan souverainement 500. Ak gisoo Aïssa Thiam fii la daan ñëw ba ma def ko modératrice. Léegi damay samp live mu live, ma ne ko àdduna nii la, xoola bébé janax moom mu ngi nii toog. Bu xëyee day dagg te xaw ma koy bébé janax. Dee leen dagg, dee leen dagg di yóbbu.
Bay ma Fatoumata Zahra yi.
Léegi damay toog nii, damay toog nii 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 nii. Aïssa Thiam taal live ma live mu ngay jaay souverainement naan ñaar 3000, ma ne ko dëgg la dëgg.
Cheikh Ahmed Cissé.
Ñas Kumba Abdallah.
Borom baatin bi lay woo.
Nii de la kaa bi demee. Bu leen kenn sonnal, live yëpp a nga YouTube. Da ngeen dem YouTube Cheikh Ahmed Cissé officiel, ngeen wàcc ci vidéo yu njëkk yi di dagg par portion. Xoolal taalibe Cheikh Ahmed ni xoolal samp ñu bëri fa la ñuy xaar live yi. Nit ñi amuñ jot seetaan live. Damay live 5000 personnes ne fi, nga dem sumay vidéo 1 million. Bu leen sonn, dagg rek dugal la, amul dara, amul wax. Boo amee 500 000 abonnés jaay ko 500 000, that's nearly $1000.
Doomu yaay jabeloo.
Demoo fen. Yow tig gaal seen mu ngi nii, benn boy la buy taxawaalu Dakar rek. Xam nga nu muy defam? Rox buy live mu teg, bu Cheikh Ahmed di live mu teg, bu paree dugg teg, kuñ saaga sa ndey du la faale.
Bay Ahmed Tidiane.
Bu paree ñu fay ko mu dundal jabaram, dundal boppam. Internet bii yéen nag ngeen jàpp ko topp live ak seetaan live te du ngeen ci jëriñu, yéen ay imbécile.
Man de bëgg naa la Cheikh.
Ni bëgg naa la Cheikh bi.
Billaay yéenay imbécile. Yéen daal lu yéen lu ngeen nekkee internet tapoté partagé toog du ngeen gañe dara. Seen abonné yi sax amut 500 personnes. Génn leen ci loolu. Tig gaal seen mësta wax. Clubhouse la nekkoon di dajale nit ñi dëgg tës.
Borom baatin bi lay ji.
Clubhouse dee na mu ñëw samp ko fii.
Borom am dala
Fu mu nekk nii bu rox di live mu nga taxaw. Bu paree lijjanti photo titre. Man moom bu may taal live même bu jàppee daf ma naan Cheikh bi même image.
lay woo
Ma ne ko ñuusa la jël image.
Cheikh Ahmed Cissé.
Li ma leen di wax xam-xam la, pexe la.
Kaolack nee na nu yow, Gambia nee na nu yow,
Xoola joojo guloo lim def. Ubbi place bu rëy. Au lieu que mu fay publicité mu ne kaay leen 150 personnes laa soxla ñëpp ñëw.
demee ba Ghana
Rang ba jub. Ma ne ko joojo yaay guloo.
Angleterre nee na nu yow.
Kala ndax kat ndeyam communication den koy mën.
Baatin bi lay diino
Joojo lekk na réew mi ci communication.
dang ci tooñ di ci fayu, dang ci tooñ
E na leen ko papaam kontaan na.
Tooñ di ci fayu kat.
di ci fayu, dang ci tooñ. Cheikh Ahmed dang ci tooñ.
Ey
Borom am dala
Sampo ngi nii ñëw na. Moom boolewu ci wax moom su may vidéo mu nga 2 millions 1 million ci moom.
bilay dang ci tooñ baatin bi
Da ngeen dem rek dagg. Dagg xoola chocolat noir léegi. Day def vidéo muy am ay 10 000 j'aime. Moom daal xam nga lu muy wër ci man chocolat. Fu may waxee kat ak reewantu fecc rek lay wër. Buggu dara lu baax ci man.
bëgg naa Cissé.
Ngeen ne bëgg na ma. Ba pare yow Minasu xam nga keroog lu chocolat noir def yow.
Mame Baye Niass sunu
Man daal maa nekk ci appel groupe.
yaay sunu sëriñ.
Man yaayu baayam Minasu chocolat noir.
Cissé neexuleena,
May jëw ñuy waxtaan rek.
waa ji neexuleena,
Ma naan ratatatatat ñu naan tuy.
waa jaa ngi nii,
Ndeke chocolat noir capturé na appel bi te yëguma ko. Mu koy yónnee keneen juum mu ñëw ci man.
waa jaa ngi nii.
Def ko un vie ma ubbi ma ne ko doom lan la mu ne ma papa damaa juum. Ma ne ko yaay imbécile waaye maay sa baay ma mel ni gisuma.
Cheikh Ahmed
Ba tey leeralalu ma ko.
Di ci fayu.
bilay dang ci tooñ,
Bilaay dang
Cheikh Ahmed
baatin bi dang ci tooñ, waaw dang ci tooñ,
waaw. Kon man li may itam mu ngi may jëw ci keneen di nettali. Far mu weeru.
lay dang ci tooñ, waaw Gambia nee nanu yow, Nigeria
Waaw Gambia ne ma ne ko ah doom teel nga doon sa baay de.
Cheikh Ahmed, waa London nee nanu yow,
Yow ma lay fenal pareegu ma ngay fen keneen.
Merina nee
Barki sëñ Babacar Si chocolat noir a ko def.
Ndakaaru nee nanu yow,
Mu laal rek ma ubbi su may ordinateur loo supprimer du dem un vie man dama ko gis ñaari yoon.
waaw
Ma ne ko doom lan la mu ne ma papa damaa juum.
Cheikh Ahmed Cissé dang ci tooñ, sëñ bi dang ci
Ma mel ni gisuma. Bés bu rafet rek laa doon xaar nettali la.
Cissé ngaari dang ci tooñ.
Waa léegi chocolat man bu ma la wóoloo ba ñuy wax ngay capturer koo koy jox? Ak chocolat capturer bi pour lan la?
Ay.